Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum askan bi, di nuyu bépp mboolem jullit, di nuyu suñu mbokk catholique yi tout, di nuyu ñëpp. Ah waaw, bu naan moon de vidéo bi sax, mais il fallait ma def ko quoi, parce que je supporte pas certaines personnes, Abdou Khourora, Abdou Karim Kharara, Abdou nu mu tudd, xam nu mu tudd moom, xaw ma ci lu muy dox sax. Yow, t'es pas intelligent. Yow, yaakaar naa ne yow yeewoo ah, mais je te comprends. Xam naa ne confinement bi la jàpp nag, confinement bi xaw a métti ci yow. Ah man ni temps yi da ngaa bëgg yëngal, mënu yëngal. Bon, c'est malheureux. Ah kooku da ngay xuloog, da ngay dem xuloog corona, da ngay dem xuloog corona, xuloog moom. 2020 bi, y a personne qui s'attendait à ça, kenn xalaatu ko woon. Ah waaye yow bi ngay def sa vidéo, yaakaar naa mënoon nga am sa, mënoon nga waxtaan ak say nit, am say conseil, ñu wax la, parce que waxu dof dëgg nga fi wax, waxu aliéné, perturbé, perte les plombs. Naka nga mën a toogee yow naan yéen jullit yi, musulman, les musulmans du monde, waa Màkka ñi la ëpp xam-xam, kilifa yi mag yi ñëpp d'accord ci feebar bi, yow nga toog, un gars comme toi, man xaw ma, je sais même pas, xaw ma la sax, je connais pas, parce que t'es pas, yow nekkoo lay nekkul nit koo xam ne jeunesse bi da koy da nga koy amal seen genre, amu leen njëriñ ak jeunesse bi. Ah waaye parce que wax ji nga wax nii, franchement, da nga bett ñëpp. Waxu dof dëgg dëgg nga fi wax yow. Comment tu te permets à taxaw? Yéen ma gis ngeen Youssou Ndour def affaire rek, ngeen commencé topp ci na du ay concert biir këram, jël toutes les mesures avec cinq personnes. Donc nga ni un juma, jàkka, on parle de 100 personnes, 50 ak fi ñu toll nii nii. Yow sa xam-xam mënu na, yow sa xam-xam bu ndaw bi nga am, nga minimiser feebar bi. Da nga gën a nekk kenn jullit, da nga gën a gëm kenn Yàlla, ñii la gën a gëm Yàlla, les hommes les plus puissants du monde ñëpp d'accord ci loolu. Yow nga toog rek, xaw ma loo dal, yow rek am envie jël sa téléphone rek nga ni da ngay taxaw xeex ak da ngay jëlal part jumaa yi ak jàkka yi ci monde bi. Monde bi, je te parle, parce que bi nga waxee monde bi nga waxal, Màkka ak ñëpp nga waxal. Ah, kilifa yi mag yi, nga am fit, am xel naan da ngay wax ak kilifa yi, lan moo tax mënuñu jël part dem fii? Mënoo fi influence kenn. Da ngaa nam ay grève ak yuuxu, dax marche, yuuxu woo, dama def ko sa biir kër yow kese. T'es pas intelligent yow, doo ko muus. Ah, ba pare nga yow, tu as touché tous les musulmans. Wax am xam-xam fa Yàlla. Yow du yow, un petit gars comme toi nga taxaw nga non, jumaa yi dañ ko war a ubbi, def ni distance, sol masque. Non, arrête, arrête, mais arrêtez, arrêtez. Seen xam-xam bu gàtt bi ngeen di utiliser nii nii di ko seetaan nii amul benn njëriñ. Da ngeen di wax, da ngeen di jëm a xool, ñu xool feebar naka la ñuy def ba génn ci. Moo nga influencer nit ñi, mënoo influencer kenn, mënoo tax ba nit ñi xëy génn naan dañuy génn dem ci jumaa yi julli. T'es petit, mon frère, t'es trop petit pour ça. Yow, monde bi nga waxal, waxul Sénégal de. Bien vrai olof nga doon làkk nag, Sénégalais yi xam yi dégg li ngay wax, olof lañ ko déggee, mais t'es trop nul, mon frère, t'es trop nul. DJ Clédor, il a raison, t'es trop nul, t'es trop nul. Bett nga ma. Essayez de vous calmer, ngeen xool naka la ñuy sàmmee bii feebar ba ñu génn ci. Mais lu nee nduux rek, nduur lu mu nee nduur rek ngeen bëggee, da ngeen di jëli place Youssou Ndour ak jumaa ji di ko jaxase. Mon frère, toi aussi, nekk leen nit, respecté kilifa diine yi, da ngeen di respecté kilifa diine yi, respecté leen. Li nga wax ni c'est choquant, c'est choquant. Ah, c'est quoi ce bordel? Ñoo na dëgg ne bi bordel la. Jëlal sa vidéo bi nga jégalu. Waxu dof nga fi wax, waxu nit de, waxu dof dëgg nag, waxu fou aliéné. Ah, c'est ça, voilà mon gars.